Sénégal li gars yi raay raayal, du ma ko raay raayal, da ci digg bi laay jaar. Ku tudd mbirum Dieyna Baldé génnee ci seen Petit Gallé, da ngay raay raayal, mais waxoo li am. Dañu waxante dëgg, Sénégal gi la ñu dëkk. Te firnde bi rek bu ndaw firndeel na ko. Bu ndaw bi mu ñëwee di def témoin, wan na ne kon seen Petit Gallé day yàq xale yi, ndax moom bu ndaw moo wax ne waa ji daf ko doon sàkk mu bañ, te moom ci seen Petit Gallé la bokk. Kon xale yeneen yi bokk ci seen Petit Gallé yëpp, procureur war na leen a woo, enquête leen mbaa nekkuñu ci situation Dieyna bi. Sénégal nañ bàyyi raay raayal bi, nañ wax mbir yi mu leer ci bopp nit ñi. Dañuy wax mbirum Dieyna Baldé, mi ngi bokkoon seen Petit Gallé, fa la ko Mamadou Diop gisee, fa la ko jëlalee appartement, mu ne day def musique, mu ko ciy jàppale. Li ñuy wax nii ci la xewee. Dëgg la am du dëgg? Beneen côté jàngat bu métti sama xol léeg-léeg mooy bu amee nitu diine ko def dara, journaliste yi duñ ko may naan nañ xaar ba procureur pare ci enquête bi. Immédiatement la émission yi di tàmbali, plateau spécial yi, reportage yi, xalima yu ñaw yi, duñ bàyyi dara mu sedd. Waaye bu dee ab directeur ISEG benn bërëb la jiite, ñu naan waaw non, gannaaw mbir yaa ngi ci wàllu yoon, nañ bàyyi ba yoon pare ci liggéeyam. Ay waay Sàmba, léegi daal imam, sëriñ daara, oustaz, duñ xaar yoon moom pare ci liggéeyam. Tudd nañ ko takk, commentaire yi tàmbali na dal ci kawam, dafa ñaaw, nitu diine kuy def lu mel nii. Waaye léegi nitu directeur kuy def lu mel nii moom, danañ ne noonu, nañ bàyyi gannaaw mbir yaa ngi ci wàllu yoon. Danañ ko jéem a sax sangalaale ginnaawam xale bi, c'est-à-dire dafa ruuslu ci Sénégal. Mais lu ci mën ci am, procureur de la République war na convoquer mboolem xale ñu bokkoon seen Petit Gallé, ñu enquête leen mbaa nekkuñu ci situation Dieyna bi. Ndax dafa am lu ñëw, affaire Dieyna moo ñëw, ñu koy coow. Léegi ñu wooyi kenn kan la, bu ndaw. Bu ndaw fu mu bokkoon seen Petit Gallé? Bu ndaw lan la wax ci enquête bi selon li ñu journaliste yi jox tey? Mooy man doon na ma bëgg a sàkk moom waa ji, ma bañ. Ci la abordé Dieyna, mu nangu. Léegi waaw, moom mi ñu doon bëgg a sàkk mu bañ, fan la bokkoon seen Petit Gallé? Dieyna fan la bokkoon seen Petit Gallé? Moo tax maa ko waxoon, maa koy répété waat: bu ñu arrêté wul seen Petit Gallé, lii du fi arrêté. Xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi toll ci war a jàng, toll ñu ci ñu leen di exposé ci àdduna bi, ñu naan dañuy def musique di wëy. Pour lan? Imiter diw, royal diw, sa xel mi nga war cee def mokkali leçon ak mokkal woykat lu muy woy. Mais loolu dafa baax ci ay xale. Mais dañ naan non, ñooñu kenn du leen tudd ndax nangam ak nangam. Sénégal yooyu fekk ñu ngi koy raay raayal, dëkk bi lii du fi jóg. Kon responsabilité parents yi danañ ci ñëw, responsabilité waa ji danañ ci ñëw, mais ki indi xale bi ci écran yi ba àdduna bi gis ko, ba waa ji gis ko, responsabilité tamit faaw ñu tudd ko. Ku ko daw tamit, wax dëgg fa Yàlla, yaa ngi am koy làq ak keneen koy dóor ci miir bi. Ki indi xale yi seen Petit Gallé, responsabilité mi ngi ci, ndax lu ci mënti am seen Petit Gallé, gone yi seen Petit Gallé yi la ñuy tudd. Mais ana grand gàlle bi nekk ci ginnaaw seen Petit Gallé? Grand gàlle boobu moom du génn, duñ wax ak moom, duñ wax ak Petit Gallé bi nga xam ne du tey. Ana bërki Dembo Njaay, maam jaare, xale bu ndaw la indi seen Petit Gallé, mu xëy asaru di futteeku, dem ba bitim réew def, ñu baal ñu, futteeku ca biir tubaab ya.
Tout à fait.
Njiit laayu kese mu sol ko def clip.
Dëgg la.
Fan la maam jaare génnee fu dul seen Petit Gallé? Mais léegi yooyu yëpp dañ koy jël nëpp nëppal ko, directeur ISEG, Dieyna Baldé, nangam seen Petit Gallé, te laaluñu góom bi. Góom bi mooy seen Petit Gallé, ak ku ko wax ak ku ko amul mooy seen Petit Gallé. Man nag may Makhtar Sarr, maa koy wax, maa koy wax, ndax bu ñuy wax dëgg tamit dañuy wax dëgg rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ci ndaw sa sàccoon bokk ci giir ga, giir gu mag. Ñu ñëw naan ko waa suturaal ko ndax xam nga famille bi mu bokk. Yonent bi daf ñu leen: law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat la qata'tu yadaha. Fatima mi doom Muhammad bu sàccoon ma dog loxoom. Dëgg noonu lay doxee. Waaye ñoom diw la, jarul ñu leen ciy tudd. Journal bu ciy bind, yaa ngi bind di attaqué Masamba ak Mademba, bàyyi ndeyu mbill gi. Loolu tegul fenn. Bu ko defee nañ wax ci seen Petit Gallé mu arrêté, day yàq xale yi. Te li benn preuve la bu ci feeñ te yàgg naa feeñ. Di Oustaz Birame di Basim di junj, ñu bari ci presse bi jotuñ ci, te ci suuf la xewee, ci seen Petit Gallé la xewee. Mbirum Maam Jaara waxoon naa ko jamono yee ci ginnaaw. Xale boo xam ne nee na lu musique laaj ma def ko, bu laajee futteeku lu mu laaj ma def ko. Ñu jëlee ko fi, defaral ko ay kayitam, yóbbu ko ba bitim réew, muy def clip futteeku. Élément kan la? Produit kan la? Seen Petit Gallé. Tey jay naa génnaat, fu mu génnee? Seen Petit Gallé. Mais duñu wax ci seen Petit Gallé balaa doo seen grand gàlle.